Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Ahmadou Kara Sylla, jaamu Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di nuyu ganam yi tedd yi te di leen ñaanal wér gu yaram ak fanu gudd lool te ànd ak wér. Ñi ngi jéggalu kàddu yi yëkkati ci sunuy kanamu kilifa, naam du lu ñu war nag, ndax déglu rek moo ñu waroon, ñu digal ñu ñu def, waaye dañoo doon ay ndaw yoo xamante ni bëgguñu lu dul sëriñ bi, gëmuñu it ku dul sëriñ bi, fas yéene di ko liggéeyal. Li doon kàddu yi muy kani comme li sëñ Moustapha Ndiagne doon junj léegi ci Ibrahima Diallo, ñi nga xamante ni ñooy taxawee liggéey bi dañoo taxawaloon benn daayira boo xam ñu ngi ko tuddee daayira matériel mu jëm ci kër sëriñ bi. Li tax ñu taxawal ko nag muy que ni dañoo bëgg lépp li nga xamante ni day aajowoo ci kër sëriñ bi dootul doon lu ñuy luwee ji wala mu doon lu ñuy àbb ji fenn, dañ koy amal suñu bopp moom ko heure bu ko sëriñ bi soxlaa ñu mën koo indi ci dispositif bi ko bëggee. Daayira boobu nag ñu ngi ko sosoon atum 2019, boobu ba léegi ñu ngi siy liggéey. Yàlla def na ni bañ ko tàmbalee ba léegi jot nañoo am 66 bassan ak 20 pôles. Ren jii nag Yàlla def ñu doon liggéey ci ay matelas ba Yàlla def ni yemb na, am nañ 100 matelas yi nga xamante ni kër sëriñ bi moo ko moom. Képp koo xamante ni nag dañ la bëgg a tàllal suñu loxo ngir ni li ñu bëgg saa bu sëriñ bi soxlaa lépp mën a jàppandi, te loolu li ñu koy may mooy que ni ñu booloo nekk ci benn buum, nekk benn say. Bu ñu ko defee lépp lu ñu soxla ci biir kër sëñ bi rek dina mën a am, te dootuñu ko jëggaani fenn, dootuñu ci defati benn coono bi. Loolu nag dañ cee bëgg a yaatal bu baax, ndax dañ cee jotoon digal ci Sëriñ Moustapha jëwrin biñ ci waxtaanee moom mu ni képp koo xamante ni gis ngeen ne war na cee mën a bokk, na ngeen ko tàllal loxo ngir mu bokk ci liggéey bi. Comme nag tey occasion la woon ci ñun ngir ni mbokki taalibe yëpp daje nañ, ñu mën leen koo yaatal, ñu mën ko bàyyi xel, ndax amaguñu moyen boo xamante dañuy mën a jël benn communication di ko passé ci télé wala ci rajo yi ngir mu mën a gën a yaatu. Kon occasion bi lañ amoon tey ngir mën koo jàllale, moo tax ñu ne nañ ko def. Bilan matelas yi nag biñ koy estimer tey mi ngi toll ci 1 280 000, ndax 100 matelas la yoo xamante ne dañ koo def na mu war a mel, ndax uuse nañ ko yëpp magasin. Tey ji yaakaar naa am nañu bari ci biir kër gi moom lañ jëfandikoo. Li ñu bëgg mooy saa bu sëñ bi wootee genn ganam du fi ñëw di am ak jaaxle ngir benn matériel bu mu war a jëfandikoo. Loolu nag la ñu bëgg a yaatal di ci tàllal loxo suñu mbokki taalibe yépp. Jëwriñ ji mooy Sëriñ Baarakan Kara Ndiaye di secrétaire général bi, jëwriñ Ibrahima Diallo di président organisation bi, man mi maay vice président bi. Kon képp koo xamante ni bëgg nga cee bokk wala bëgg nga cee tàbbal sa ñaq, ñi ma tudd koo ci gis sa àddiya dina dem ci liggéey bi. Kon dañuy daal di jéggalu ngir bañ a guddal kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.